Benn arrestation ki nga xamante ne mooy Adama Diop, nekk Pastef, nekk en même temps li nga xamante ne moom mooy commerçante ak influenceuse ci réseaux sociaux. Moom nag arrêté nañ ko. Mu mel ni ne rek li nga xamante ne mooy kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, moom nag lañ jàpp ne nekkul kàddu yi nga xamante ne am na war ma et que war na ko daal di yëkkati ci pénc mi, ba tax na sax ñu daal di koy teg loxo, moom Adama Diop.
Waaw, moom mooy Adama Diop, c'est pas la première fois. Adama Diop di ab soxna ak soxna boo xam ne mun nañ ko wax ne militante la, militante, mais aussi bokk na ci parti PASTEF, di militer fële nga xam ne mooy au niveau de Touba. Yàgg na nga koy dégg muy prôné que moom c'est un proche de Cheikh Thioro Mbacké, que parti bi la gëm, waa parti bi la àndal. Mais démb ñu ngi xamal ci guddi que ne dañ ko daal di teg loxo ginnaaw ay kàddu yu ñàkk teggin yoo xam ne wax dëgg Yàlla, kàddu yu ñàkk teggin yu mu yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko, mais aussi laa xaalis ci dossier Adji Sarr, ba sax ba tuddaale ci président de la République. Bu doon kàddu yoo xam ne duñ ko teg fenn. Waaw, parce que déglu nañ ko. Mais ñàkk teggin lañ ci gis. Léegi nag nee nañ la jot nañ ko arrêté ba placé ko en mandat fi nga xam ne moom mooy en garde à vue jamono jii nii, moom ki nga xam ne moom mooy Adama Diop. Mais si fàttali ko également, amoon na fi coow moom ak ki nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj, si benn déclaration boo xam defoon na ko lu ñeel wàllu li nga xam ne moom mooy DER, ba yoon daal di ko tegoon loxo. Ginnaaw loolu bañ yóbbu ko sax kaso Liberté 6. Après si lañ ko daal di bàyyi. Mais dossier bi nii, discours contrainte aux bonnes mœurs lañ ko daal di jàppee, maanaam ay saaga wala loo xam ne dañ koy tere si li nga xam ne moom mooy biir penc bi. Mais damay wax ne que toute référence, sooy ut référence wala nga ne nit mooy sama njiit, wala man sama papa mooy sama référence, war nga di ko roy si ay jëf ju baaxam. Waaw, parce que loolu la ko nit ñi xamee. Man mënuma comprendre nga ne yow tu fais partie du parti PASTEF, mais même parti bi nga bokk sax, yow nit ñi nawloowuñ la, nawloowuñ la, parce que say kàddu ni nga koy génnee wala rôle bu ngay joué nekk rôle boobu nga waroon joué en tant que soxna, en tant que jigéen.
Daa tegginewul daal.
Waaw, dafa ñàkk teggin. C'est pas la première fois. Da ngay gis réseaux sociaux yi, commentaire lan la, moom daf ñuy sonal. Moom jàppoon nañ ko fi, mais ay nit yu bokk Pastef ñoo koy def.
Ñoo koy wax.
Mais pourquoi l'intérêt nga dégg tey muy am lu mu yëkkati Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr, dem bay wax ne lii tey moo tax sax yow tey ki fi nekk tey nga nekk président de la République? Parce que kat maanaam du ay kàddu yoo xam ne rafet, dañ koy rafetlu. Parce que tey soo waxee Adji Sarr, da ngay am regret, da ngay am regret, da ngay am lu métti, parce que da ngay xam ne am na leen lu fi xew loo xam ne nekkul woon dëgg.
Nit du ko fàtte.
Mais tey soo waxee Ousmane Sonko, da lan ngay wax? Da nga naan campagne de manipulation contre Ousmane Sonko ak li fi xewoon ak dossier Adji Sarr. Tey soo waxee Bassirou Diomaye Faye, moom Adama Diop, mais da ngay wax ne lii dossier bi moo tax mu arrivé au pouvoir. Dama naan la non, mais dama naan la su nekkoon le génie politique de Ousmane Sonko moo tax mu arrivé au pouvoir.
Bien sûr.
Foofu daf ñuy interpeller, Soxna Mané, mooy débat bi dafa war a yéeg ci kaw. Mooy ñoom militants yi laay waxal, influenceuses yi yu ni mel, maanaam ñoom ñu xam ne dañu war a faire focus. Faire focus mooy nga am ci ligne boo nekk te gëm ko. Waxuñ la nag ngay waxal nit lu la neex wala lu ko neex di muy kontaan ci yow yu ni mel, mais dañ na la nga jéem a topp sa ligne parti, parce que y a une ligne à boo xam ne da nga koo respecté yow en tant que militant du parti. Soo demee ba déclaré wu ne yow parti bii nga bokk, da nga war respecté lu ni mel. Man bëgguma mun ma bokk ci daayira bi, su heure daayira jotee nit ñi di teg ay jàng, mu ñëw teg samay Wally Seck ba pare gën a fort la musique bi, parce que yaa ngi déranger, yaa ngi jaxase, amul lenn loo apporté par rapport à sa communication. Te fi mu ko waxee, vidéo bu viral la TikTok. Te fi mu ko waxee ak contexte yi mu ko waxee, da ngay soo dégloo kàddu yi day mel ni dafa mer. Dama naan est-ce que Adama nekkul dafa rejoindre coalition Diomaye, wala est-ce que Adama li mu bëgg ci biir parti Pastef am na ko? Parce que Touba jamono ji may wax ak yow, manipulation bi dafa bëri.
Da nga jàpp ne maanaam frustration di ci dugg.
Mun na am, parce que li mu wax, su nekkee leader am lay défendre, moom défendre leader am, mais day gàcceel leader am, parce que Ousmane da leen yar si teggin, Ousmane da leen yar si même sa noon sax da nga koy teral. Ousmane da leen yar sax képp ku la tooñ da nga koy jéggal, parce que doomi aadama kese, nit kese nga. Yaa ngi ñàkk a bokk ak yow idéologie wala mere la, mere président de la République du tax ma yëkkati yenn kàddu yi di ko wax, parce que mun naa ko waxee neneen boo xam ne moom dina comprendre lan laa ko bëgg a wax.
Maanaam foofu la xeex bi nekk. Xeex bi nekkatul ci ay saaga. Mais xoolal l'exemple de Azoura. Fan la mujj? Mais maintenant muy il est calme, te à chaque fois muy dund provocation jamono ji mu wax ak yow.
Bien sûr, ñu ngi koy tooñ.
Saa yoo ko woowee téléphone naa la: "Matar, maa ngi dund provocation." Ma ne ko mais parce que da nga war a nekk nit. Nekk nit mooy li rôle bi ngay joué, ñëpp dañ ko apprécier, mais bul wax a tegal sa gémmiñ.
Avec la manière.
Avec la manière. Sooy wax, waxal lu baax ci sa leader, waxal lu baax say parti, parce que da ngay suggérer ay idées. Un parti politique doit être capable de créer de nouvelles idées, mais pas de créer ay nit yoo xam ne daanaka ay yàqkat lañ, ay tappalekat lañ.
Mais les niveaux ne sont pas benn, nekk ñu benn, donc niveau yi tolloowuñu. Te est-ce que jotul tey jii parti bi di Pastef, comme te éliraat nañ ki nga xamante mooy Ousmane Sonko ci bopp pendant 6 ans, ñu daal di xool naka la ñuy organiser woo, parce que aussi militants yi ci lañ bokk. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen nekkal ci internet yi, ci réseaux sociaux yi, ci la ñu bokk, ci parti bi lañ bokk, mënuñu leen ci génnee. Est-ce que jotul mbirum formation politique bi nga xamante ne Ousmane Sonko mu ngi ñu ko doon wax ay temps, di ñu ko expliquer ne ni ñu war a former jeunes yi ci politique, est-ce que jotul mu tàmbali ko ci li nga xamante ne moom mooy ci parti bi?
Xam nga, politique dañ jàpp ne intellectuel ñoo koy def, alors que politique, même Cheikh Ahmadou Bamba def na politique. Même yenente bi nga xam ne moom la ñuy roy, moom la ñu bëgg suñu xol, def na politique. Nee nañ la politique valeur la, jikko la. Moom ngay prôner sur la scène. Politique, jikko jooju ngay wax, parce que nit ki kàddoom la am. Yow maanaam tey fi ngay toog, nit ñi di la déglu, li ngay wax loolu lañ lay justifier ne kii nii la mel. Kii lii la gëm.
Bien sûr. Bien sûr.
Kon moo tax nit ku nekk dafa war a bàyyi xel ci kàddu yoo xam ne moom lay génne di ko wax ci gémmiñam. Dañuy fàtte ne que làmmiñ balaa la, musiba la. Te baaxul, parce que yaa ngi wax mbiru formation. Mais formation bi du parti politique moo lay jox li nga soxla de. Amuñu temps, parti politique amuñu temps. Seen mission wala seen objectif mooy ñu accéder au pouvoir. Accéder au pouvoir pour travailler pour le pays. Mais yow sa bopp yaa war a fexe di roy si nit ñi nga xam ne jàpp nga ne ñii su ma royee si ñoom kat, samay jafe li ma nekk ay erreur si man dinaa ko mën a corriger. Mooy nit ki da ngay yar sa bopp d'abord.
D'accord ma foofu nag.
Lu tax nga d'accord?
D'accord ma, nga baal ma, tey moom dama lay wax ne la d'accord, parce que tey jii nii gox bu ci nekk ci Sénégal, parti bi am na ay représentants ci ay gox, am na ay leaders ci ay gox. Tey jii boo xoolee yenn ci li nga xamante mooy yenn parti, seen force, xam nga mooy lan? Jéem a xool, du question que ni nit ñi amuñu temps wala politiciens yi amuñu temps wala leader ba amuñu temps wala sax li nga xamante ne moom mooy les hommes politiques amuñu temps. Mais tey jii ñi nga xamante ne ñoom ngay jéem a banaliser ne leen kat du ma leen defal formation. Formation bi du question que ni da nga war a jàng, da nga war a kii, mais c'est-à-dire wan leen nan la ñuy politiquer. Politique avec la manière.
La manière.
Politique ak parti bi si nekk ak ni muy politiquer, parti bi si nekk ak li ngay teg. Léegi tey bu fekkente ne parti bi dafa teg ay stratégie, am idéologie, am ni muy politiquer, ñi nga xamante ne mooy ñoom Adama Diop ak ñoom Azoura et ñeneen ñi, te canaliser woo leen, waxoo leen ban yoon la ñu war a jaar, naka la ñu war a gérer, naka la ñu war a fexe di attaquer, wala ni ñu war a tontoo, wala ak nan la ñuy waxee la manière, mun na la yàqal. Côté boobu lay waxee, et loolu c'est mbir la boo xamante ne du loo xamante ne lu extraordinaire la.
Xam nga nit ki du nee nañ sa waajur du lépp la lay jàngal sa waajur. T'as bien fait nga interagir. Parce que nee nañ la sa waajur du lépp la lay jàngal. Mbedd bi tamit am na lu mu lay jàngal.
Bien sûr.
Say xarit am na lu ñu lay jàngal. École bi am na lu ñu lay jàngal. Mais lu ñu lay jàngal noonu, est-ce que ay maanaam xam-xam yoo xam, maanaam ay leçon la yoo xam ne yow da nga ko acquis, da nga ko yow acquérir? Non, am na yoo xam ne ay jikko yoo xam ne da ngay judduwaale ak moom. Moo tax moo waxee noonu, maanaam parti politique yi ñoom mënuñu consacrer seen temps yépp si ay yar ay militants. Ñoom militants yi ñoo war a xam seen bopp. Foofu laay waxee. Maanaam léegi nag mënoo ko exclure, parce que parti bi mel ni Pastef moom, fi mu wax, fi muy war a réclamer que ne moom foofu la bokk. Parti la boo xam ne yàgg nañ wuy si ay wàllu formation. Mais am na ñoo xam ne dañuy dëgër bopp. Mais yaa ngi gis ñu bëri ñuy wax ne ñoom dañuy bokk Pastef wala dañuy bokk parti, mais est-ce que la majeure partie sax ñenn ñi lu parti bi di wax wala les textes du parti, maanaam ñoom xamuñ ko, ay mariirandoo lañ. Parce que di nga ba dégg ñu ne la militante, ba di nga dégg ñu ne la influenceuse la.
Moo tax communication bi baax.
Te ñi xamal ne que moom Adama Diop dinañ ko tey la war a jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy ak procureur. Xam nga communication si wàllu politique, parti bi dafa am ñenn ñoo xam ne ñooñu la siy wóolu. Waaw, mais jàpp naa ne moom moo juum.
Moo juum.
Moom moo wax loo xam ne waru ko woon wax. D'accord naa aussi par benn côté par rapport ak li nga wax, mooy parti bi dafa war a veiller par rapport à leur communication, mais ñoom ñoo yor seen plateforme.
Xam nga tey nit ku jóg yor plateforme am wax ci lu ko neex, ko parti bi engagé wu ko. Am na ay relations professionnelles ak parti politique, am ay relations personnelles ak moom.
Ñu koy
ay choix am. Je pense que ne relation personnelle yi, personnelle am la teg devant la scène politique, wala ci kanamu penc bi. En tout cas dommage. Ni ngi koy ñaan mu ñëwaat.
Kenn yéenewu ko ko.
Kenn yéenewu ko encore une fois, parce que dañuy wax ne ku bëgg réew mi moom dañ lay bëgg ba faw.
Ngëm-ngëm mën na la yóbbee lu nekk, comme ni ñu koy waxee.
Mais tamit ku wéet bëgg xam say défaut, ku bëgg xam say défaut, del wéet di déglu sa bopp te di nangu critique, waaw.
Loolu day am solo, day tax nga mën a gën a améliorer aussi li nga xamante ne si ngay dox. Ba tey dañuy desandi.